Loolu mooy fen ba gëm say fen. Moo fees dell ci réew mi léegi. Fatima, Madiambal Diagne nag, bu ma ci analyse, du ma analyse Madiambal Diagne journaliste, parce que bi muy nekk journaliste xaw ma ko. Madiambal Diagne politicien bi laa xam. Mu am droit ci li mu def ci fànn yu bari, am ñeent yu tax mu def ko, yoo xam ne moom su toogoon mën na ko leeral, mën na dugg ci fond bi, ñun dinañ wax forme bi. Bi ci njëkk ba tax ma ne am na droit def li mu def mooy Madiambal nee na la 24 bi muy tukki kenn notifié wu ko ne ko waroo tukki, amul plainte ci la 24 boobu, la 24 septembre bi mu dem aéroport ñu wàññi ko, mu def ay pexeem tukki, kon deful délit parce que jotul notification, jotul plainte, kon xanaa deful délit. Beneen bi ci des, Kader, dégg naa la sànq nga ni mu dugg avion ñu wàccee ko, loolu waa saa suuf ñoo koy wax, bul ko waxati, loolu amul, du dëgg. Dañuy fen ba far ñoom gëm seeni fen, te boo juumee dañ la gëmloo seen fen yooyu nga nekk ci, bul ko gëm, dañuy fen. Madiambal jotul sax dugg ci avion, ñoom nag dem nañ sax ba joxe heure naan 0 heure 5 minutes, ñi naan 1 heure 5 minutes ci la dugg ci avion bi, avion bi war a décoller ñu wàccee ko, dañuy fen. Madiambal jotul egg ci avion, wax ak police, dëpp dem defi pexeem tukki. Du lu rëy. Madiambal génn Sénégal sans mu jaar aéroport du xam-xam bu rëy, du xam-xam bu riis buy yéem nit ki. Xanaa ba Pastef yi nga xam ne seen xam-xam génnul, dafa yem ci local bi, mooy rëy ci ñoom. Ñaar la nag, muy ñi yor état bi ay local nañ. Madiambal, maa ngi lay fàttali ne international la. Bu jógee Dakar dem France sans mu jaar aéroport du lu garaaw ci Madiambal. Man mi mën naa ko, ay pexe dong la. Du lu garaaw ci Madiambal jóge Dakar dem France saa nga jaar aéroport. Fatima mi mën na ko.
Mais sauf que là day c'est grave bu demee noonu.
Kader.
Parce que quand même notre justice.
Kader.
Moom moo am prérogative pour assurer nos frontières.
Dama lay dimbali dara.
Xaaral, xaaral, non, bàyyi waa, bàyyi ma àggale nag.
Pas Madiambal.
Bàyyi ma ñëw, waa, bàyyi ma ñëw.
Mais dans le cadre général.
Bàyyi ma ñëw. Loo xoolal, demaguñ ci frontière bu am sécurité bu amul sécurité. Nit ki laan li mu def, man foofu laa bëgg a toll ba pare. Doogoo dox ci frontière yi. Suñu frontière yi ñàkkul sécurité, loolu dina leer. Suñu frontière yi ñàkkul sécurité. Lii Madiambal def mu dul miracle, te nit ñi bëgg koo def miracle, te du miracle. Madiambal génn dem, mi ngi mel ne Juan Branco jóge France dugg Ndakaaru def point de presse am, ministre de l'intérieur bii fi nekk toogoon ci ginnaawam en tant que avocat Ousmane Sonko génnaat, loolu du woon miracle. Parce que coono bu métti la ci daj mu doog a am. Madiambal it coono bu métti la ci daj mu doog a am. Coono boobu boo ko ci dajee dem.
Mais xam nga Madiambal, luy différence bi mooy ci même jour bi ñu ko dëppee aéroport.
Ci la dem. Waaw, léegi moo tax léegi nag looloo tax man du miracle. Xam nga bu ñëwaatoon këram waajaat demaat, loolu mooy miracle bi. Mais ci même jour mi moom voyage am bi mu kale woon, ci même jour, même heure bi ñu ko dëppee rek, dafa continuer voyage ji. Dañ koo dëpp ci aéroport bi, mu continuer dem voyage ji. Moo tax ma leen du miracle. Sénégalais mooy fekk lu loo xam ne du lu yéeme mu def ko lu yéeme.
Lu ordinaire mu def ko lu
Madiambal it ma waxaat ko, ñii ay local nan, moom international la. Il faut loolu ngeen bàyyi ko xel, c'est important. Beneen bi naa la wax benn affaire, Madiambal politicien la. Waxtu woo ko ne doo def lii te tegoo ko ci yoon, tegoo ko ci droit, na nga koy teg rek ci jaay doole, moom it dina jéem a def ay pexe. Bul fàttaliku ne Bougane Gueye bu gëm sa bopp, président dafa dem Bakel, moom muy dem Bakel, président ne ci kaw mu ne ci suuf, gendarmerie kar ko na ko président dafa ne ci kaw doo fa dem, mu leen kan moom Bakel, damay dem. Politicien la, am na ci droit, forcé wul, dafa am droit ci kanam. Boo ko bëggee jaay doole mu taxaw, parce que réew mi amul borom, kenn moomu ko, dañ koy dénkaane mais maye wuñ ko, jaayuñu ko. Il faut loolu leer ci kanamu nit ñi. Lu ko ca fekk mooy kaso 11 jours, mais jaral na ko. Wan na ne ni rek mooy kenn du ma utal barrage ci ne fii nga yem ak fële nga yem. Madiambal façon boobu rek la def, kon deful benn délit. Beneen bi ci des, dafa daw wala Madiambal du koy daw. Li mu wax moom laa gën a gëm ci li waa plateau yi di wax, muy dawuma, poussé wu ma, dafa am lu ma manqué di ko mottali. Daal ni maa ngi ñëw. Gis nga Kader, yii di xew nii, man dama gëm ni Madiambal bokk na ci ñi koy jeexal. Lii di xew nii, man personnellement gëm naa ni Madiambal bokk na ci ñi koy jeexal. Xamul tax ma gëm ni bokk na ci ñi koy jeexal? Rapport scientifique bii tënkaate, ci yan critère lay génnee pour tënk nit? Kan moo jiite scientifique pour tënk nit ki?
Très bonne question.
Naka la enquête bi demee pour tënk nit ki? Parce que ku jege Madiambal nee na Madiambal yëgul woon ni sax rapport daf ko épinglé, moom moo ko wax par téléphone. Te booba presse baa ngi koy ŋawte ŋawtee. Waa xanaa nit ki bala nga ko def ci rapport war nga koo woo ngeen amee enquête yéen ñaar ci li ma foog.
Lii nii la demee, lii nan la demee, nangam sàngam, mais da ngay xëy rek daal ni Kader ci la bokk. Envoyé woon nañ ko fii 5 millions ci la bokk. Xaaral seex, yooyu critères yooyu mat naa xool. Beneen bi, Madiambal day def politique, bind ay livre, bind na livre ci Adji Sarr. Boo nee Adji Sarr, xel yépp day daj Sweet Beauté. Boo nee Sweet Beauté.
Kii nee na seen maire bi tamit dawoon na. Sa maire yow.
Boo nee
Maire golf.
Waaw. Moom it génnoon na réew mi.
Wax nga dëgg de. Waaw, génnoon na réew mi de.
May leen ma rek ma ñëw. Boo nee Adji Sarr, xel yëpp day daj Sweet Beauté. Boo nee Sweet Beauté, xel yëpp day daj Ndeye Fatou Ndiaye, Adji Sarr, Ousmane Sonko. Madiambal bind ci livre. Livre boo xam ne bari na ñoo xam ne lu ñu ci umpale woon, biñ ko jëndee ñoom ba lire livre bi, dañoo gëm ne Madiambal daa nekkoon ca biir te daa gëstu. Benn, Madiambal moo ni Ousmane Sonko, ñii ngay jàpp nii di leen jiiñi milliards, yaa leen ëpp alal te ñoo la dàq liggéey. Waxal sa alal, defal déclaration patrimoine, demal nga wax OFNAC mu génnee alal ji. Ba léegi déggaguñ Ousmane na ko wow na wala tooy na. Madiambal moo ne état bi daan ni ko Ousmane Sonko yaa ngi dépassé 12 milliards, bind ko ci pasam par an, ba tey weddeeguñ ko, bokkoon ci liñ doon nëbbu. Madiambal moo ko ni yaa njëkk a am fonds politique 9 milliards te benn premier ministre mus koo am, te nga ne yaa gën a jub. Ñeent yii nag Ousmane mënu koo wanaasu. Waa ngeen ni Madiambal daa waroon a wuyu ji, jékki-jékki naan ay bu wuyu ji woon bu deful dara ñu bàyyi. Kan mooy opposé Ousmane wuyu ji ñu bàyyi ko? Tuddal ma ci kenn.
Amul.
Daana tuddal ñeent ñoo xam ni dañoo jàpp ne dafa farak Ousmane. Ba tey jii beneen rapport bi tënkee ñi ngi taxawaalu. Ba tey beneen rapport bi tënkee ñi ngi taxawaalu. Mbagnick Diop source rapport bi tënku ko. Anamu fan la mujj?
Liberté provisoire.
Dafa joxe caution, dafa tëdd kaso.
Joxewul.
Contestation sérieuse.
Xara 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 xara, joxewul caution, tëddul kaso. Daaw dafa def corridor, tuddee ko waa Pastef, ñu ñëw sol costume, mun leen yéen a bees, yéen laa gëm, yor xalam gi.
Mais rien ne dit que ni Mbagnick def na wala jàpp na.
Xaaral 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 xaaral, waxuma def na, def na yaa ko wax, def na ak defut yaa ko wax, waxuma def na, dama ne rapport laa wax.
Non. Waaw, non. Waaw, mais da nga ko cité.
Bi ma ko waa rapport laa wax, waxuguma def.
Da nga ko cité. Mais dem na wuy ji ñibbi këram.
Xaaral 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 xaaral, waxuguma, xaaral xaaral
La moo tax ñeneen ñi wuyu ji ñibbi seen kër?
Non, moom moo yemagum foofu.
xaaral, waxu bàyyil ma ñëw. Waaw, moo tax ma ne bàyyil ma ñëw. Bi ngay wax
Léegi
La moo tax ñeneen ñi dem nañu
naa nga bàyyi nga bi ngay wax bàyyi naa la nga dox.
très bien, léegi bàyyi ko
wuyu ji ñibbi seen kër?
Mais xanaa da ngeen ma bàyyi, bi ngay wax bàyyi naa la nga dox.
daaneel. Léegi yow da ngay daaneel foofu, après ñoom ñu jël ñu mën a waaw.
May ma tuuti ma jox leen. Mbagnick Diop suus rapport tënk na ko.
Benn.
Benn, ma ngay teree ne añe nay ginaaram tey wala maafe supp kànjaam.
Wally Seck mi ngi këram, rapport tënk na ko.
Xaaral xaaral, may wax, xaaral, pare nga yow, may wax. Mbagnick Diop añe na dëxinam wala lu ko neex. Mohamed Dieng rapport tënk na ko. Pourtant nee nañu bi muy wuy si yoon ci mbirum Lat Diop, ab ministre moo ko jëli woon Dubaï mu ñëw demaat. Ministre boo ko jëlee woon, lu tey mu jëliwaat ko ne ko rapport bi daf la épinglé, ñëwul wuy si. Waaye déggoo sax ñu ciy débat. Lu tax rapport tënk Mohamed Dieng kenn débat wu ci?
Muy ñaar.
Ñu ne rapport tënk na Mbagnick, rapport tënk na rapport, ñu ne rapport tënk na comment dirais-je, ki dem France,
Te rapport bi li mu wax ci moom moo gën a garaaw.
Madiambal.
Madiambal Diagne, ñu ciy débat guddeeg bëccëg suba ngoon. Lan moo tax ñu ne Kumba Xaalis Elias Ngone Saliou rapport tënk ko, suba bu xëy di toog ci plateau yi?
Muy ñett.
Kumba Xaalis Elias Ngone Saliou rapport tënk ko, suba bu xëy di toog ci plateau yi, teg deru gor ñi di ko fejar ba midi mu wàcc dem ñibbi, añ maafeem wala suppu kànjaam wala ginaaram, bu ngoonee mu ñëwaat teg di daggate. Da nga ko dégg ñu woo ko te mi ngi ci dëkk bi, mi ngi digg Ndakaaru. Wally Seck ñu ne rapport bi dugal sëñ Abdou Karim Mbacke, surtout Serigne Touba.
Ñeent.
Sëñ Abdou Karim, maam Cernoy maamam Daaru Musti, maam Cerno bi sëñ Touba di dem ci géej gi day ko Moustapha Ngoog ak Fallou yaral te jàng te jàngal. Boo demee ba xamante ni si njàng mi nar naa manqué ak yar bi, yaral. Ku am yar bu boo màggee loo sàkku am ko. Ci kóoluteefu sëñ Touba sëtam la ñu dugal ci même rapport bi ñu bàyyee Wally Seck mu dem këram. Ndax Wally moo ni woon Jomaay président xale, président ndaw. Wally mooy borom gone yi nga xam ne boo ko tuddee ñu génn live saaga la. Wally yor gone yi nga xamante ni si bu Ousmane wootee ñooy dem gratuitement, bu Wally wootee dañuy dagg bee dem wàccee seen tubay. Ku tudd Wally ñu saaga la, ñu ne Wally pataas bu tàng la, kenn du ko laal, ñu ne ko demal. Dañ doon laaj rek mbirum oto bi nu mu demee, kon demal sa kër. Te Wally law la cet, Wally am dëgg, jaay oto du deli.
Mais man en fait.
Beneen bi ci des, xaaral xaaral, waaw Kader boobu tey bàyyi ma, Fatima dani ma damay daaneel, bàyyi ma ma àggale.
Mais tamit il faut tamit ñuy wax tamit.
Non non, bi ngay wax bi ngay wax muñ naa, bi ngay wax muñ naa, may ma ma daaneel, bi ngay wax muñ naa, mais may ma ma daaneel, bi ngay wax muñ naa.
Modou Fall, foog ñuy échanger. Non, mais échange bu amul amul sens. Non, mais échange la ñuy def.
Mais may ko mu daaneel nga daal di
Mais mënul di wax tamit kenn du
Non
jël.
participer, nga
mais bi ngay wax muñ
Voilà, non non non
kon ne di wax rek, mais
naa, man bi ngay
non
mënul nekk.
wax muñ naa, may ma ma daaneel.
non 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 non, ce n'est pas question que ne du participer.
On n'est pas en conférence quand même.
Bi ngay wax bari na lu ma d'accordul, mais muñ naa.
Non, kenn waxul ne dañoo nekk ci conférence, ci débat la ñu
Non, mais tamit waa ba tey
Mais bi ngay conférence
nekk, mais
c'est bon.
wuñ, bi ngay wax bari na lu ma d'accordul, mais muñ naa.
léegi yow terminé.
Muñal.
Mais wax bu amul échange.
Mais bari na lu ma d'accordul te damaa muñ.
Mais très bien.
Fatima, danaa la jëlal note. Boo songee mën la jëlal note, jëlal note. Bi ngay wax bari na lu ma d'accordul te damaa jël note.
Da ngay bàyyi mu pare.
Voilà, dama jël note.
Après nga jël.
Bi ngay wax.
Très bien.
Bi ngay wax yu ci bari d'accord ma ci, dama jël note.
Mais continuez, termine très rapidement, s'il te plaît.
Wally Seck. Wally Seck, même dossier boobu moo ko bàyyi téye Sëñ Abdou Karim Mbacké. Dossier bi téye Sëñ Abdou Karim Mbacké mooy wër Amadou Sall, moo téye Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba. Xam nga lu tax ñu téye ko? Bàyyam lañ wër 2 at di ko taasal mu leer.
Ibou Ba.
Ibou Ba, doomu Amadou Ba, ancien président de la, ancien premier ministre, ancien candidat Benno Bokk Yaakaar. Moom mi na tekk ci roqam, kenn dégg ko mu yëy yàbbi ci dara. Nit ñi di ko gëm ngir lan? Ay façon critère am, dalam, respect am, am xam-xamam. Ñu ne nañ ko yàq, nañ ko taasal. Wër wër amul fu ñu koy jaar, ñu ne nañ jàpp doomam téye. Xam nga lu tax ñu téye doomam? Xam nga lu tax ñu téye?
Njaboot gi.
Xam nga lu tax ñu téye doomam? Xam nga lu tax ñu téye doomam? Ban sénégalais moo amul droit lëkkaloog ay sénégalais pour ñu créer entreprise, mu am ci entreprise ba 30%, ñu jàpp dugal ko ci terrain boo xamante ni si Ablaye Wade moo ko mayoon yaayam 2002, 2008 la am bàyyi. Terrain booba la ko yaayam jox, mu joxe ko pour ñu créer ci entreprise. Ci loolu lañ ko jàppee dugal kaso, ci même rapport bi. Waa léegi lu toll noonu tey Madiambal loolu lépp fekk ko fi. Mansour Faye, wax ngeen ko sànq, defoo dara, waxoo dara. Assome Diatta mu ragal Yàlla mi nga xam ne foo ko fekk mu ngi woor, jullee ko jàpp, politique yàqul jëmmam, taxaw ne nañ ma convoqué ma wax dëgg, ndax booba maay ministre du commerce. Ñu convoqué, mu ne Mansour deful dara, bu ñu ko jàppee dañ ko tooñ. Lundi la ko wax, jeudi Mansour Faye génn. Ginnaaw bu mu defee 5 mois ci kaso bi wala lu ko manqué, génn. Abdou Nguer mu waxul dara, ñu téye ko ci kaso bi 6 mois. Badara Gadiaga mi nga xam ne tooñul kenn, jariñ réew mi ak yéen nit ñi, ñu téye ko ci kaso bi luy bëgg a jege 3 weer. Waaw, Madiambal yooyu yëpp dina ci teg bët, yëg li xew, doon international du local de. Ñu naan ko kaay toogal fii ak waroo woon a génn ak Madiambal boo mënee ñoqali ñoqalil, parce que tout simplement.
Ñoo xamante ne itam noonu lañ leen def te ñu ngi def toog toogaayu góor.
Waa dama ni ku ci mënoon daw daw.